Jëlal say erreur yi ngay def, nga def ko comme seetu di ci xool. Soo xoolee say erreur yi ngay def, di nga xam yow yaay kan. Parce que doomu aadama ñaari xel ñooy wax ak moom. Xel bi da koy digal lu baax, bi di koy digal lu bon. Te boo ci jubool, dafay feeñ ci acte yi ngay def. Su fekkee xel bu bon bi nga jubool, dafay feeñ ci acte yi ngay def. Su fekkee xel mu baax bi nga jubool, dafay feeñ ci acte yi ngay def. Léegi su fekkee xel mu bon bi dalaa dominer ba nga jubóog moom, da ngay jël say erreur nga def ko seetu, ngay toog di interroger wu ci yow: lan moo tax ma iñaan? Lan moo tax ma soxor? Lan moo tax ma bëgg a gisal? Lan moo tax ma mën a fen? Lan moo tax bëgguma nit am lu baax? Parce que dangaa jubóog xel bu bon bi nga jubóol. Léegi erreur yooyu dañ koy jël def ko seetu di ci xool. Boo ko xoolee rek, da ngay xeeb sa bopp yow, da ngay mere sa bopp, te yow yaay corriger sa bopp yow. Léegi loolu soo ko deful, yow bàyyi ma buy dox nga, parce que boo ko deful, kenn du la ko defal. Parce que nit ñi nga nekkal dañuy gis ci yow erreur yooyu, mais dañuy ragal wax la ko nga mer. Wala nit ñi gis ci yow erreur yooyu, xam ne yow erreur yi nga am ni, tawat yu bon yi nga am, ñoom ñoo la ko ëppale. Léegi ñoom dañuy sant Yàlla, xam ne ñoom feebar bi ñu feebar, am na keneen ku ko feebar. Maanaam nit su gisee ni yow da ngaa iñaan, mu xam ne dafa iñaan, day sant Yàlla. Waxin na quoi, day cool. Su gisee ni moom dafa naafeq, dafa gisal gis keneen ku am feebar yooyu, ah, conscience am day dal, mais warul sant Yàlla quoi. Kon jëlal say erreur def ko comme miroir, def ko comme seetu. Booy xool say erreur rek di gis sa bopp. Et si léegi nag moo tax ñu ne la connais-toi toi-même et tu connaîtras Dieu. Jëlal say erreur nga def ko seetu, booy xool say erreur rek di gis sa bopp, parce que Serigne Touba.
11 weer ngay fo, topp musicien yi wala mbëri làmb yi, nekk ci sa bopp, taloo sëñ bi, taloo Yàlla, taloo yonent bi. Ba weeru safar telu, nga xotti sa baylaat bu rëy, jëfandikoo saw tur, ndax tur mbaa sa alal dem na fax ca kanamu sëñ ba. Yaakaar ne loolu mooy ak taalibe. Man ngaa nax sëriñ bi nga toogal bu mel ni yow, waaye sëñ bi moom kenn mënu koo nax. Yàlla waxi nopp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlal naa ko. Taalibe yu bari dañ leen dañuy jëf-jëf ju leen ne découragé loo, te lenn li ay kilifaa koy jëf. Mag muy taxawaalu di fecc, di wëndeelu, di kanjang kanjang, nga jekki-jekki gis ko mu ferenko la ci kanamu sëñ bi. Yow 10 at mënoo gis sëñ bi. Loolu defaralut Sëñ Tuubaa, da ko yàqal. Su ma nee da ko yàqal mooy ñun ñu waroon a jariñu ci moom duñ ci jariñu, te loolu mu ngi ne fàng. 11 weer ngay caaxaan, nekk ci sa bopp, teloo Yàlla, teloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàngoo xasida, bokkoo ci kuréel yi, sa yoon newut ci daayira yi, bañ na weeru safar defal Sëñ Tuubaa fi mu ñu féete, Sëñ Tuubaa nangam. Nga xam ne xàmmeetuñ ki ci nekk ak ki ci nekkul, ki siiw, ki am alal, ki amu tur, ki am daraja. Daanaka day dem ba ki ne ci biti di xool du xàmmee sax kan mooy murit bi. Tawa rabbil kaaba, te bari na koy def tànku nen, yorut fukk, nga di ko romb ci buntu kër gi, mu bëgg a gis sëñ bi, mënta fexe ba gis ko. Benn waaye romb la, gaare ab otoom, ñëw ñu ubbil ko, wan ko sëñ bi. Bu doon Sëñ Tuubaa du ko teg bët, kee la sëñ bi di recevoir, ndax amaana kooku moo gën a gëm Yàlla fuuf, gën ko ko ragal, waaye amul alal. Dama ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir yoon wi jiite mbooloo, defaraluñ sëñ bi dara, jëriñuñ ko dara, seen bopp dong la ñuy xàllal. Jëriñuñ Yàlla, jëriñuñ yonent bi, jëriñuñ lislaam, jëriñuñ sëñ bi, seen bopp dong lañ fi nekkal. Kuñ mën a utiliser saw tur, danañ ko utiliser sa image ngir jaay seen bopp, fésal seen bopp, waaye amul lenn loo xamante ne nii dañ naan ñu ngi koy liggéeyal sëñ bi te Yàlla tax. Loolu nag kenn mënu cee nax kenn, ñëpp a yeewu. Màggal gi bu ñëwee nga tàmbalee gis ku ney xëfër xëfër yi, ñu ci bëri ñoo xam ne teluñu woon Yàlla, teluñu woon sëñ bi, seen yoon nekkutoon sax ci yoon wi, seen dara nekkutoon ci yoon, seen bopp lañ nekkoon ak seeni lijjanti. Waaye kenn dootut xàmmee kii murit bi ak kii dut murit bi. Ñenn ñi nga xam ne seen bopp dong leen ñoo tàmbali génn ay misik kacci kacci lu nañu dugg ca, ba doo xàmmee ba xam kii ndax dafa liggéeyale woon Yàlla bàyyi ak njabootam wala déet. Déedéet, da nga bu dee jub sax da nga yaakaar ni kii moom ay kilim da ko ñii ay warmisel macaroni, waxi wax yoo xam ne kenn xamut bopp bi, kenn xamut genn bi. Soo waxee ñu ne la sëñ bi bernde la woote woon, kenn wérantewut ne sëñ bi bernde la woote ci bés bi, waaye nii ñu koy defee ak nii ñu koy génnee ay son ak di wax, ñenn ñi aw tur dong lañ ci bëgg.
Dara defuñu ko ci ngir Yàlla. Ndax bu fekkente ne nii bernde la, lépp bernde la, bernde am na solo, kenn wérantewul ne moo ci ëpp doole sax, moom la sëñ bi wax. Waaye nag xanaa am na jàngale, am na wane nit ki di fi ñëw xam bu baax a baax ne kii kat lii ci la nekkoon, lii ko taxoon a jóg, lii ko taxoon a jóg. Waaye dañuy kañang kañang gi rek di ci rax loo xam ne dara bokku ci. Loolu nag maa ngi ciy fàttali sama bopp. Sëriñ Tuubaa xamut ku am ak ku ñàkk. Jamono moo toll fii nag, boo amut amoo tur, ca ginnaaw lañ lay teg. Boo demee ci aaxiru zaman da nga ko fa fekk. Borom daraja yi lañ jiital wan ginnaaw wala yóbbu ca ginnaaw borom xam-xam ya. Ñenn ñi am seen xam-xam, jaay seen xam-xam, topp ci ginnaaw borom daraja, borom alal yi, ñu di leen wamet jëmaleen ci ak ngore di. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañ xam ne Serigne Touba moom ko bakkan bu naroon a ñàkk, maanaam ruu gu naroon a wuy ji boromam la daj ci bis bii ñu jëm. Kon ay kanjang-kanjang ak yuuxu Sëñ Tuubaa li ma defal ak ne ci sa bopp ba mu neex la nga ñëw bëgg a taxaw ci kanam nag, ba yenn ci taalibe sax jàpp ne ñoom dañoo nekkul ci sëñ bi ngir seenu ñàkk. Am leen fulla, sëñ bi kenn moomu ko, kenn la woon moo tukki woon muy Sëñ Tuubaa, kenn jàppalewu ko ci woon, Yàllaa ko defal lim am. Ku góorgóorlu da nga am ci la ko Yàlla sédd. Amul noo mën a sant nag ak foo mën a dëkk, nga am nga ñàkk nga siiw, ñu xam la ñu bañ laa xam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Yor sa soxna muy caaxaan nga lànk ne doo ko bàyyi. Loolu nag moom wax dëgg fa Yàlla, góor waru koo maslaa waale. Soxna suy caaxaan moom fase rek, yeewi rek. Comme que bu doon réew mi dañuy atte atte bi lislaam, rey moo ca war. Atte boobu yi doxu fi. Foo yore soxna suy caaxaan di njaalo, faseel mu dem. Première vidéo bi ñëw na ma ak yéen ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye bu dee deuxième vidéo bi nag jàngat lay doon. Góor yor na soxna, soxna si aray mën a am benn borom këram da koo desee satisfaire ci wàllu jëflante gi ñuy jëflante, muy jëflante mbirum néeg, wala borom këram ni mu ko yore daa baaxut, mu jàpp ni ngir ay soxlaam mu mën koo faj faaw muy wutub xaalis, di dajeeg góor gu saay-saay goo xam ne ragalul Yàlla, ma koy joxub xaalis ba noppi di séq ak moom. Loolu benn la. Wala yow sa borom kër manqué wut dara, li nga bëgg lépp moo ngi la koy defal, waaye nag dafa desee dëgër, ngay dem di wuti ku dëgër. Loolu amul lu ko jar. Bu la Yàlla nattoo borom kër goo xam ne mënul la dara, bàyyi ko fa nga dem wuti borom kër. Parce que nag bari na ci jigéen ñi ñoo xam ne li tax ñuy dem di jaalo ji te am borom kër mooy borom kër gi ñuy am ñaaray mën a am. Benn, day dem ba feebar, du am kàttan, daal di ñàkk kàttan, dootul mën a séq ak moom, dootul am kàttanu mën koo satisfaire. Wala borom këram dem na ba nekk mag, nga xam ne at yi mi ngi commencé bari lool. Am na ñu dem ba nekk mag lool sax ba noppi dese kàttan lool, am ko lool ba macha Allah, suñu borom defal leen ci lu doy sëkk. Waaye am na ñoo xam ni biñ demee ba commencé nekk mag ci lañ commencé néew kàttan, seeni soxna di leen fa bàyyi di dem ci waxambaane yu dëgër këcc ñuy séq ak ñoom. Loolu lépp nag bu la ci naree fekk yow jigéen gi nga nekk ci lu neexul Yàlla, li gën mooy nga ñaan baat te dem wuti beneen borom kër boo xam ni la nga bëgg dana ko mën. Loolu daal moo gën njaalo. Beneen bi ci toppaat itam mooy nan la góor te xamee ne soxnaam day caaxaan. Sàng sutura gi moom leneen la. Léegi lan moo tax nga continuer di ko téye muy nekk sa soxna? Da nga waroon koo yeewi mu dem. Ñu ni déetawaay mbir mi amaat, nga saytuwaat ba gisaat amaat preuve, nga yegg ci pelent, ñu ni déetawaay nga génn ci réseau yi wax ko. Maanaam jigéen googu yi di caaxaan nekk ci lu neexul Yàlla di sa soxna ak teraanga ji nga ko ji gépp te teewut bàyyiwut, mi ngi ci lim nekkoon. Maanaam soxna soosu lan la, lu xew, maanaam lan la? Waa ji tamit am na góor ñoo xam ne tàngoor bi ñu yor, waxuma sax ñu fekk la ngay séq ak seen soxna, waaye buñ gisoon nga wax ak seen soxna yenn wax yu xaw a déplacé wu rek, tàngoor bi ñu yor say fan fa la yem boo yeexee. Waxutuma la ak nag nga dem ba am sago ñëw wax ak moom bàyyi mu sedd. Waaye jigéen ñi tamit lan la? Maanaam góor gi lan moo tax maanaam soxna mën a nekk ci loolu ba noppi mu continuer di ko téye? Maanaam lan la, lan la? Maanaam futteeku, summeeku, def yaramu neen ak ni mu mel, ni mu niroo lu gàccaw. Loolu bu jigéen demee ba koy def, kenn képp la ko war a defal, ki ko takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Waaye futteeku ba set wecc, tëdd jaaxaan, ñu ni deeta waaye ku la lewut ñëw dugal ci ay mbiram di def ay mbir, c'est grave.
Naka nga mën a tiimee ab téere lëm di ko jàng, nga seetlu ci benn saar boo xam ni dafa jël big tuddee ko turu saar yi ba mu jeex tàkk, ngay sàgganee xam-xam yow jullit bi? Maanaam yow jullit bi nag ngay fekkee ab téere mu jël saaru lëmm tuddee ko bi, Ngay sàgganee xam-xam yanul maana. Ba ci yow murit bi, naka ngay jàngee xasida Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, dégg mu wax la ne la karaamati xattu yadi, sama karaama mooy sama mbindum loxo, ngay sàgganee xam-xam. Naka ngay jàngaatee xasidaam, déggaat mu naan tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwati ba mu jeex, ngay sàgganee xam-xam, muy samay mbind dafay yeggale kuy jaamu Yàlla ke sunu borom, ngay sàgganee xam-xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dañuy ñëw dem ci wenn saar woo xam ni nu ñu ko tuddee mooy lan? Alqalam. Saar yu big lañ ko tuddee ba mu jeex. Mooy lan? Nuun wal qalam wa ma yasturuun, ma anta bi nicmati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran gayra mamnun, waaye wa innaka la ala xuluqin azim. Dañoo bëgg a ñëw tey jàngat saar wi, jàngat aay yii nga xam ni moom la ñu tudd ci saar wi. Muy lan? Kon sunu sujet fi mu tënku mooy importance su xam-xam, waaye importance su bind, importance bi ko sunu borom jox. Dañuy gis sunu borom wax ci saar wi, daal di giñ waat ci alqalam, muy big, nga xam ni lépp loo xam ni sunu borom jël na ko waat ci ay mbindeefam, li muy firi mooy jox na loolu importance lool, moo tax mu wàcc, moo tax mu wàcc. Jox na ko importance lool, non seulement moo tax mu wàcc, waaye jox na ko importance, mi ngi xamle importance bi mu am ci dundu doomu aadama, moo tax mu wàcc. Waaye yemul ci waat ci xalima, waaye bindkat yi ca la ñuy bind, la bindkat yiy bind mooy lan? Xam-xam, xam-xam, wa ma yasturuun, ak li ñuy bind, waat na ci ñaar yooyu yëpp, kon am na importance. Moo wax yonent bi ne ko yow doo ko dof, dof gi ñu lay tuumaal sori nga ko. Ndax lan? Ndax lan? Sunu borom dala xéewal, xéewal gi la sunu borom defal, nekkoo ci xéewal googu, mënu la nekk ci kenn muy doon ab dof, mënu la nekk ci kenn muy doon ab dof. Kon gannaaw bi sunu borom waatee ci xam, waatee ci big bi mu giñee ci big, giñ ci lañuy bind te mooy xam-xam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xéewal gi la sunu borom defal mënu la nekk ci kenn muy dof. Kon lan moo war a doon xéewal googu? Mooy lan? Mooy xam-xam. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi azima. Kon xam-xam mooy xéewal googu, xam-xam mooy xéewal googu. Waxaat ko ne ko di nga am ak pay boo xam ni du am fu mu yem, pay buy dem ba faw, bu amul fu mu yem. Da nga am ak pay buy dem ba faw, bu amul fu mu yem. Pay googu it lan moo ko war a mën a jural Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Lan moo ko ko defal? Xéewalug Yàlla ji mooy lan? Mooy xam-xam, mooy xam-xam. Xam-xam mooy xéewal gi, mooy lépp. Waaye mu tegal ko ci lan? Wa innaka la ala xuluqin azim. Yow dangaa jikko woo jikko ju rafet. Loolu jikko jooju mooy lan? Mooy alquran, mooy alkitaabu, mooy téere bi, mooy xam-xam. Kon aay yi ñu tudd yépp, liñ ci mën a jàngatee mu xaw a dëppoog vidéo bi ñu defoon tam passé mooy lan? Importance bi sunu borom jox big te muy jumtuwaay bu ñuy bindee xam-xam, waaye importance bi mu jox la nga xam ni moom la big ñuy bind te mooy xam-xam, waaye relation bi nga xam ni xam-xam am na ko ak nit ki ci doon gi mu doon xéewal bu rëy rëy rëy, waaye sorile gi mu koy sorile ak suufe ci wàllum xel tax mu ni ko, moo tax mu ni ko ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, doona ab dof. Waaye ba tey bokk na ci xam-xam njariñ li muy jural doomu aadama, fi mu koy jëlee, fi mu koy yóbbu, ci bépp nation boo xam ne bëgg naa féete kaw, bëgg naa am xéewal, bëgg na lépp, faaw mu yittewoo xam-xam.
Moo tax mu ne ko am nga ak pay bu dul dakk. Waaye li gën a ëpp di solo mooy jikko ja, jikko ja nga xam ni pay gi nga am lu mu rëy rëy rëy, loo kawe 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 kawe, loo féete kaw féete kaw ci monde bi, faaw nga taxoo jikko jooju nga xam ni mooy raayab xam-xam, mooy dayob xam-xam. Jikko jooju mooy dayob xam-xam. Kon bu ñu koy tënk, dañuy wax ni saar wi liñ ciy gën a jàngatee mooy sunu borom jox na importance bind, waaye jox na importance yittewoo xam-xam. Moo tax mu tuddee ko aw saaru lëm. Waaye rawatina murit bi buy jàng xaside Serigne Touba, war naa xam ni Serigne Touba ku teel a seetlu loolu la. Moo taxoon mu wax lan: karaamati xattu yadi, sama karaama mooy sama mbind. Waaye waxaat lan: tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu aqna kama agna aw wallahu agna kama aqna. Sama mbind dafay jël jaamukatub Yàlla yóbbu ko ca sunu boroom, yóbbu ko ca sunu boroom, loolu lépp muy xalima. Kon ab jullit war na yittewoo bind ak jàng, waaye ab murit rawatina war na yittewoo bind ak jàng. Loolu la ñu doon tey. Asalaamaaleykum.
Abonné leen